Alé ci boppu RTS, yan attente nga ci am?
Waa, mooy li mami wax rek, kenn du ko féliciter par balaa ñu lay féliciter dafay fekk nga def résultat d'abord. Ça c'est un démb rek maa ngi koy envoyé message, mais bi ma yeewoo mi ngi may tontu. Loolu wane na reconnaissance am parce que dañu yàgg. Pape Alé Niang Rufisque la jànge, lycée Abdoulaye Sadji. Pape Alé Niang dafa fekk jamono yi ñuy ngoro di bind lettre, nga xam ne lettre ngay joxe fay 200 ñu yóbbu la ko kër ndaw si. Waaw, boo may fàttaliku amoon benn grand bu xarañ boo xam ne dañ ko doon fay sax mu bindal ñu waaye ay poème, nga xam ne toi mon rien, tu es mon tout, toi ma tristesse, tu es ma joie et pourtant tu demeures ma pensée tout entière.
Loolu la noonu.
Jamonoy ndoxaan moomu moo amoon. Pape Alé nag dafa fekke loolu.
Ah, dafa fekke.
Dafa fekke jamono yooyu, fekke jamono fuural maye dédicace 5 dërëm. Waaw, fekke yooyu yëpp, fekke baal choléra yoo xam ne dañuy teg benn booli la ñuy teg, jël butéelu sënk def ko ci, xóoyal def ci glace, nga xam ne baal bi moom 8 heures lay commencé, 10 heures, 11 heures mu tas. Nga xam ne doo fóon doo raay. Gel bu ñëwee 5 heures nga koy recevoir, tijji bunte bi. Maanaam y avait des valeurs yoo xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Waaw kay, ñoo fi nekkoon. Man sama première ngoro, sama benn xarit bu ñuy wax El Hadj Malick Tall moo ma ko may, sant Yàlla Tëngéej. Bi ma ko mayee mu ne ma dama lay may benn gel, mais biñ laata dem wàcc nañ ko ay fan ndax sama fit dafa rëcc. Léegi ñi ngi dem fekk xale bi nekk ci fuural bi. Xam nga fuural da ngay joxe 5 dërëm, animateur bi bind feuille: maa ngi may Ngone Saliou, maa ngi may Ibrahima Sall. Léegi bu ñu leen mayee yàq sa état major ngeen dugg xar géew bi dem.
Waaw yow.
Ndaw see ngi odo sër sol t-shirt, tànk yaa ngi weex nag. Copain banque woo, maa ngi taxaw. Copain ne ma xale bi ñëw na, may pat patin nag raf raf. Xale bi ne ma waaye yow teewu wax li la fi indi. Ma ne ko daal xoola, man dama yor ñaari nen, naawa naaw ñëw ba seen koñ, tàgg ka fi rek toj ko ay cuuj. Mu ne ma maa koy boof nàmpal leen safu la rek daw. Xoola ngoro gi mat na. Xoola ngoro loolu façon doxaan yooyu.
Loolu dafa war dellu si.
Waaw, façon doxaan yooyu boo amoon. Léegi samedi da ngay dem taxaw si benn Samedi da ngay dem mais doo yegg kër xale bi, da ngay taxaw si benn garab ngay taxaw, benn garab, xale buy romb nga ne ko wool ma ngoone mu ñëw.
Lii neex na de.
Ngeen wax ñaari baat rek mu dem. Foofu loo leen di wax, sa yaay mooy jaay mango ji seen buntu kër, nga ne ko waaw. Ah, sa sœur bi mooy jaay yére yi, nga ne ko yooyu ngeen di wax. Maanaam y avait des valeurs yoo xam ne man fàttaliku naa man ñun dem nañ ba màgg, ma jégalu ci kàddu gi de, mais weenu jigéen mosoo ko gis ak sa bët. Barke Alxuraanul karim, maanaam doo ko gis weenu jigéen nii. Non, boo bëggee kañ da ngay takk moom, mais doo gis cëru jigéen, doo ko gis. Y avait des valeurs. Juste c'était une parenthèse Pour wax ne Pape Alé Niang, sama famille bi ñuy wax famille Sallène, moom foofu la doon nekk.
Parenthèse.
Moom wax na ko, waxal na ko boppam sax.
Ndeysaan.
Def nañu émission décryptage 2STV, vraiment ñu yàgg liggéey, mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax. Xam nga àdduna dafa am loo xam ne am njàng moo koy maye. Boo amul njàng moom mënoo ko doon. Boo amul njàng doo fa yegg, boo amul diplôme doo fa yegg. Dafa mel ni ñu ne tey concours douane, ñu ne ku amul bac mënoo ko def. Ça c'est clair, ku amul bac mënoo ko def. Ñu ne dañuy def appel à candidature pour nekk directeur général tel, ñu teg ay conditions ak ay critères ne ku amul diplôme bi, ku amul lii doo ko doon. Mais am na loo xam ne diplôme mën nga ko am te doo am yenn lijaasa yi. Mais parcours ngay am. Tey xam nga àdduna expert ki nga xam ne dafa am ay expérience yu bëri ci dara ak ki nga ak journaliste bi nga xam ne dafa ñëw rek am ay diplôme. Ab journaliste mën na la ëppal diplôme, am diplôme yu fort, yow nga ëpp ko expérience. Par exemple man Ngone laa xam, boo xoolee Ngone mu jaar Balance, jaar ci média yu bëri, jaar ci site yu bëri. Loolu dafay nekk expérience yoo xam ne nit ki da koy accumuler. Professionnalisme moom dafay feeñ saa bu nit ki taxawee di liggéey, parce que ay expérience yu bëri bëri bëri. Man par exemple, man je suis autodidacte sama domaine. Man kenn mënul ne diplôme bi laa am ci li may def, mais dama autodidacte, parce que mbir mënoo nekk di ko exercer ay ati ati at te doo ci am expérience. Def wër këru média yi nekk Sénégal yëpp, bu ne nga naan fa café, lekk fa beñe, di gis comportement.
Capital expérience bi sax moo gën CV yi.
Waaw kay, capital expérience. Donc loolu mooy li Pape Alé Niang accumulé. Donc du loo xam ne récompense lañ koy tuddee, par récompense mooy neexal, mais il faut que ça soit clair, mérite la, et le mérite dans ce pays doit revenir aux méritants. Réew mi dafa toll woon foo xam ne kenn nanguwuloon xeex. Am na ñoo xam ne seeni intérêt bopp moo taxoon nanguwuñu woon yëkki seen kàddu, parce que yaakaar nañ ne réew mi toll na foo xam ne boo waxee, maanaam la nga amoon lépp da nga koy ñàkk. Cependant aussi nit ñi amoon nañ teranga, ñu ñàkk seen teranga, ñàkk seen honneur, ñàkk seen dignité, ñu jàpp leen yóbbu leen prison, ñëpp toog di seetaan. Pape Alé Niang ci nit ñooñu la bokk. Libération bu mujj, kenn libéré ko, moom moo libéré boppam, moom moo def grève de la faim yoo xam ne dañu dem ba ñaaw njort ne bakkanam mën na si. Donc nit la koo xam ne dafa yàgg xeex.
Askan bi xam ko. Donc kon am na loo xam ne buñ la ko joxee, ay critique dafay am, dañ naan ah, Ibrahima Sall wala kii de mérito wul, ay critique dafay am. Mais boo xoolee, am na loo xam ne bu ñu ko joxee doomu aadama, nga ne da ngay def sondage sur 100 personnes, les 80 dañuy valider loolu noonu. Aujourd'hui, tel est le cas avec Pape Alé Niang. Sénégalais yëpp ak yéen ñi nga xam ne yéen ay confrères am, mu nekk journaliste comme yéen, da ngeen di nangu fi gën a sori seen xol ne ah, nit kii kat, li ñu ko dénk nii moom, non seulement am na parcours, am na expérience, mais mën na ko doxal. Léegi nag, défi bi ñuy xaar mooy tey RTS par exemple, ñu fay gis ku mel ni Ibrahima Sall, des gens radicaux, nit ñu radical ñuy xaañ xeer, ñu fay gis ay Guy Marius Sagna, di fa gis ay ñoom Simon, di fa gis opposition bi, maanaam mu ligne éditoriale télé bi changé carrément.
Am équilibre.
RTS dootul nekk télé boo xam ne nii tey dafay tey dañ naan lu neex Bassirou Diomaye Faye suba ba ngoon si la ñuy dox. Loolu mënta nekk ci réew mi. Ñun nekkuñu fi pour lu neex président Bassirou Diomaye Faye suba ba ngoon wala lu neex Ousmane Sonko, c'est-à-dire dañuy ànd ci dëgg. Tant que nag mbir yi mi ngi jaar yoon, dañ naan ah, Ousmane Sonko jaajëf, Bassirou Diomaye Faye. Te loolu laay wax Pape Alé Niang. Certes, aujourd'hui jox nañ ko RTS parce que jàpp nañu ne mérito na ko, am na compétence bi, mais dama koy mettre en garde. Maanaam dafa am ñoo xam ne ay soldats wu peuple bi lañ. Xam nga gouvernement yi fi jaar yëpp, ku ne da ngay ci taarix day am ay groupe de presse yooyu liggéeyal. Fii xam nañu ko. État bu ne da ngay am sa groupe de presse, am say journaliste bopp, ñu ràññee leen fa lool. Donc kon lii du loo xam ne ni dañ ciy def commentaire, mais fi ma koy mettre en garde mooy nit mën nga di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, mais benn moment da ngay taxaw. Boo taxawee, réew mi bu soppee ko, ñu ne la ah, kaay kat, ñu dénk la di nga liggéey pour ñu bokk ànd conjuguer suñuy effort pour réew mi jag. Loolu nag mooy taxawaay bi Pape Alé Niang am. Oo nañ ko, dénk nañ ko RTS pour mu changer RTS ba nga xam ne RTS dafay am beneen xaru kanam boo xam ne nit ñi, TFM dafa war a ñëw nekk télé sénégalais yi, concurrence ak télé bu mel ni Walfadjri, bañ naan mur de lamentation, ñu naan RTS tey mooy télé sénégalais yi. Bu fa nekkee nag liggéey lépp jaar yoon, lépp jaar na yoon. Mais attention, bu mbir yi jaarul yoon, dafay génn mu solaat mbuba bi nga xam ne moom la ko askan bi doon xaar. Mën nga ànd ak gouvernement ngeen liggéey, mais tant que mbir yi mi ngi jaar yoon, mi ngi jaar yoon, dañuy encourager, dañuy rafetlu. Mais bés bu ñu demee ba gis ne mbir yi jaarul yoon, na démissionner ci liñ ko dénkoon, mu solaat mbuba avocat wu askan bi, dellu sa la mu nekkaatoon. Bu mbir yi di jaar yoon nag, mi ngi jaar yoon, ñu ànd liggéey Sénégal.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors Ngoné Saliou, Pape Alé, DG RTS, ñu jëlee Racine Talla, dégg nga li nga xamante ne Ibrahima moom la wax, Pape Ousmane wax ko ak Mami. Jàngat bi lan lay doon bu weesoo loolu it, attentes yi lan la ñuy xaar ci Pape Alé bu nekkee njiitub RTS, vu que ñu bëri ñu ngi revendiquer équilibre bi nga xamante ne war nañu ko def ci biir RTS, waaye rawatina ci ligne édito bi?
Waaw, xam nga Pape Alé moom déjà jox nañ ko loo xam ne mën na ko maîtriser nañ ko.
Oui.
Te man yaakaar naa ne.